Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet Leeri TV, Khelcom Matin TV ak Infoweb TV, amati nañ mbégte ak kontaante ñëw tey yéen seen plateau yi nga xam ne moom lañu faral di leen ko defal, muy plateau spécial safar. Xëy nag ñu am ci gan gu màgg, ñu koy wax Serigne Mbaye Lo ñàkk sikk, ñu muy yëngu ci wàllum taalif, di ci def lu am solo loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi teewlu taalif bi rek, yaakaar naa gis nga ko, mi ngi ci def lu am solo. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci taalif yi nga xam jot na koo génne, mu doon yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom neex na lool, te xam naa ne ñi koy bàyyi xel ñoom xam nañ dara, rawatina mbokkam yi nga xam ne ñoo koy topp ci internet bi. Dañuy fas yéene ànd ak moom, jox ko nuyoo bi, mu nuyu mbokk internet Leeri TV.
Bismillah. Asalaamaaleykum. Ci baxru bi ñu naan ñukk lay nuyoo te di ñaan Yàlla bur musal ma ciy pakk. Waaye kuy bind way jekku way te way te saf xorom, boo xamul ki ma lay junj man la may ñàkk sikk. Sëñ bi looy sama tur, man detaa ifay sama dëkk, namu leen a waral man ma sañ sa dal daldi dikk. Yàlla mooy ki dogal man ma aay ci way ku may dëkk jël defet, nañu may moytu ndaxte man damay rëkk, ngir ne way dama ko jekku baxru yépp lay bind. Way naa ci bajara, way ci kër kondong kondong kondong. Leeri TV la ma ñëw tey was yéene way Seexul Xadiim, moo waral nañu teewlu, ku teewluwul jar na rëkk. Sukkuran merci suma tenk yu wa jokkoo njël. Lii nuyoo bi la rek, gaa yu baax yi laa fi doon fëgg. Lii nuyoo bi la rek, gaa yu baax yi laa fi doon fëgg. Kon sëñ Modou, loolu mooy nuyoo bi.
Macha Allah, jaajëf sëñ Mbaye, dëgg Yàlla nuyoo bi am na solo lool.
Xam nga baxaru xalil yi dafa bari, waaye yii nag dafa bokk ci baxar yi nga xam ne dañ ko fent. Ñu fent ko di baxaru ñukk, ku naan suñu Abdoulaye Ndong di jàmbaar lool, di sunu jëwrin, ñu koy nuyu, moo ko fentoon. Baxaru bi ki ko génnee Abdul Ahad Ndong la tudd, waaye man ba mu génnee ginnaaw Ndong de maa ca njëkk. Kon Abdul Ahad Ñang moo ko, Abdul Ahad Ndong moo ko fent. Loolu daal baxaru ñukk la, ci baxaru yu bees yi la.
Macha Allah, mu mel ni am na solo lool wax dëgg Yàlla, ndax ni mu ko laaxaartee nuyoo bi nga xam daanaka moom tabaarkàlla, dëgg Yàlla neex na lool, neex na lool wax dëgg Yàlla, macha Allah. Léegi dañoo suivre fan yi ci réseaux sociaux yi nga génn boo xam ne dëgg Yàlla li ñu naan moo inondé réseaux sociaux yi comme ni ko xale yi waxee. Léegi ñu bëgg nga ñëwal ñu ci boobu rek, nga ñëwal ñu ci après nga wax ñu ban baxar nga ko waaye ak foo ko toxalee wala yaa ko créé.
Ah, bismillah. Boobu mi ngi tudd Faawu nu bàkko, di bay di gàtt rek. Nu defoon ko, waxoon ne diine jox na Sëriñ Bàmba ndam, làmb ja jeex na, sant Yàlla di bàkkoo nu war, faawu nu bàkku. Diine jox na Sëriñ Bàmba ndam, làmb ja tas na, sant Yàlla di bàkkoo nu war, faawu nu bàkku. Diine ji amutoon waaju mel ne Ahmadu Bamba, dootu am ku ni mel ngir kemam, buur du ko sàkk. Ndam yi fii la commencé ne Ndar Ahmadu rekk moo beñoon si ñe woon Yàlla buur beykinu sàkk. Diine ji amutoon waaju mel ne Ahmadu Bamba, dootu am ku ni mel ngir kemam, buur du ko sàkk. Diine ji dafa ràppoon tilim, taqta xeeñoon xat ñagas bari xaaxaam, sëriñ beeki ko fàkk. Ndam yi fii la commencé ne Ndar Ahmadu rekk moo beñoon si ñe woon Yàlla buur beykinu sàkk. Bam ñëwee dafa kàbbar ca kaw, julli ba sëlmal, dan ne gees ko ko woowoon fa Ndar, dan ne ko jàkk, naan ko nar nga boroom Ndar du yow. Buur bi nu bind moo la moom te itam moo ko moom, ñépp ne tekk. Bam ñëwee dafa kàbbar ca kaw, julli ba sëlmal, dan ne gees ka ko woowoon fa Ndar, dal ne ko jàkk, naan ko nar nga boroom Ndar du yow. Buur bi nu bind moo la moom te itam moo ko moom, ñépp ne tekk. Bamba rekk a fi dem delsiwaat, waaju ko may nag ab dëkkam fa la toogoon di taaj ndab ya di lekk. Seexi Bàmba bu toogoon demul, des na nu jàpp def nu jaam di ñu maajloo ka jël weñ di ñu lànk. Seexi Bàmba bu toogoon demul, des na nu jàpp def nu jaam di ñu maajloo ka jël weñ di ñu lonk. Waaju koy tekkaleeg ab sëriñ xanaa dafa repp, ndax sëriñ si fi sun réew mi ñoom ñépp a ko bàkk. Nee leen ko jërëjëf sukkuran Bàmba sa merci indi jaarama jokkoo njëlit nañ ko ko làkk. Kon xam naa bayit yooyu ci xasida gi la bokk, muy xasida gu gudd, waaye nag comme waxtu bi dafa xat te comme ni yéen a ngi ci plateau yi, dañ koy tënk noonu rek incha Allah. Jërëjëf sëñ Modou.
Léegi mën nga dem léegi suñu mbay ñu gis ne taalif mel na way wolof ngeen ne di ko way arab ngeen jël di ko traduire wolof, di si créer ay way di ko traduire en wolof.
Ndax mën nañoo xam yow dangaa taalif da nga koo jàng, wala dangaa jàng arab bi ba pare doo ko dugg ci taalif bi, wala dangaa jàng wolof bi di taalif?
Waaw, xam nga bu dee taalif cosaanul murid la. Bu dee taalif wolof yi, ndax arab day jàngale arut. Arut mooy liy def làng way, ay baxaru yeeg xawaafi yeeg yëpp rek. Waaye ñun jàng nañ ko, jàng nañ làngu arab bi arut. Waaye nag bu dee way wolof yi nag, sun mag ñi, sëñ Musaa Ka, sëñ Samba Jaara Mbay, ñooñu ci lañ di diglu di leen roy. Looloo tax ñuy way nag wolof. Kon way yi wolof lañ koy way. Li tax ñuy way wolof nag, li sëñ Musaa Ka waxoon ni way wi li tax mu doon wolof te waroon di yaaram, dama bëgg gaa yi jàngul xam boroomam. Kon way wi li tax ñu koy way wolof, dañoo bëgg nit ñi xam ko, ndax kenn ku ne da ngay wax ci sa làmmiñu nit. Sëñ Tuubaa bi muy way yonente bi ay arab la ko doon làkk, ndax naari moo taxoon, waaye ñun mag ñi bi ñu way sëñ Tuubaa ci wolof lañ ko doon def. Kon daal way yi wolof lañ koy def, waaye nag dañ koy peese ci ba buxoor yi nga xam ne Xalil da koo génne, muy baxar yi nga xam ne mooy fukki baxar yi ak juróom benn.
Macha Allah. Ndax mën nañoo xam taalif bi ban année nga ko commencé ak kan moo la inspiré, comme ni nga ko waxee sànq, comme suñu Mbay Jaxate wala suñu Musaa Ka, wala yow da ngaa jékki-jékki nii rek xalaat ne man kat war naa commencé taalif nga, ndax li naan tër bi comme ni ñu ne jànkat yi ñu defee ne man damaa tër bi yu kii ba mu ñaanama ma commencé koo roy nangam, ndax mën nañoo xam sëñ Mbay Lo ñàkk si moom kan mooy jëwriñam ci taalif bi?
Waaw, bu dee taalif nag bi may jàng laa ko commencé. May nuyu à passage ki nga xam ne mooy sama baay, di sama xarit, di sama sëriñ, Cheikh Amadou Lo, moo nu jàngal arut. Bi mu jàngalee arut nag, ñu nekkoon ak suñuy mag yoo xam ne baax daan dem ci moom daan dem loolu moo ñu daal di dugg ci wàllum taalif mi nag. Bi ñu ko jàngee ci école bi ci suñu ustaas boobu ak suñu mag jooju nga xam ne moo ñu daan nàmmatal ci taalif. Kon daal loolu mooy tontu bi, sëñ Modou.
Macha Allah. Mais mu mel ni jamono ji comme ni taalifkat yi nekkee nii, kuréelkat yi, xasi jàngkat xasida yi ak ñeneen ñi, mais yéen mel ni seen kuréel gi daa mel ni comme ni gaa amee bës nii ak ni comme ni ñu kawee nii par rapport ak yéen, duñ leen dégg si coow, duñ leen dégg dara daal, yéen da ngeen teg seen ruq rek, bu coow tàngee ngeen bërëxal benn bàyyi gars yi ñu kii noonu.
Waaw, danoo am nañu kuréel nag, ñooy Multaxa Shuara, lisaasa doctorat ci way la ñuy koora xalam di gitaar yi.
Macha Allah.
Multaxa Shuara mooy li tënk waykati sëñ Tuubaa yi, maam waykat yi yëpp. May passage nuyu sëñ Daam Jaane, sëñ Ahmadou Baas, sëñ Mamour Xamsa Diine mooy sëñ président d'honneur. Sëñ Ahmadou Baas, sëñ Mamour Xamsa Diine mooy sëñ président d'honneur, moom moo ko jiit ak Baye Lamine Diop, mag ñooñu. Waaye nag ñun ci catégorie gu ndaw gi dañoo am groupe boo xam ne mooy Multaxa Shuara. Multaxa Shuara nag, sëñ Daam Jaane, sëñ Seex Sila Taalib, ñooñu nga xam ne ak sëñ Ahmadou Baas, ñooñu ñoo ko lënkale. Dañuy sàmm way bu baax a baax nag, moo tax duñ dugg ci yu bari, duñ dugg ci yu bari. Yenn saa yi da nga gis ku way génn way laneen, waaye nag kooku da ngay xam ne kooku ci kuréel gi, ndax kuréel gi dafa am ay sart, am sàmm yu bare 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 bare. Kon daal loolu moo tax doo ñu dégg ci yenn yi, waaye nag lépp lu ma ta wax rek dinañ ci wax incha allah.
Xam naa léegi ñu ñëwaatal ci beneen rek boo xam ne dina jàppandi ñu gars yi nga xam ñi ngi nekk ay way taalif.
Su dama la bàyyi nga tànn nag, taalif yi daa bari de.
De yow kay xoolal ñu beneen rek bu neex rek, bu mel ni bi ñuy def Cheikh Mountakha bi.
Sëñ Muntaxa, waaw.
Beneen boo xam ne dina fi gën a neex rek, macha Allah.
Xam naa ñu def sëñ Muntaxa bi rek, ndax xam nga waxtu wi xaw naa kii te comme ni ma ko waxee woon, sëñ Muntaxa dañ koy ñaanal suñ borom gën koo taxaw te yàggal ko fi, waaye lu ko waayee doyut. Dañ ko wayoon nag ci baxru xafiif, waxoon ne Babacar Lo jugal nga war nga li ngay war mooy fasuw tagg miin na say karawaase. Diglu leen tey ma bàkk mbër di satu mbër mi fi daan ñépp dóoru leen i koroose. Sëñ Tuubaa dafa daan ñépp ba pare jéggal leen. Moo tax ma ne diglu leen tey ma bàkk mbër di satu mbër mi fi daan ñépp dóoru leen i koroose. Xalifab Seexi Bàmba sëñ Muntaxa mii moo waral way wi tey ma rax ci français. Mbàkke Bàlla, sa jëf ju réy weeg sa fit weeg sa ragal Yàlla tax na duñ ñu déranger. Mbàkke Bàlla, sa fit wu rëy weeg sa jom jeeg sa ragal Yàlla tax na duñ ñu déranger. Ku la xam-xam ne mbër nga doon ko nu waajal, ñëla jiitoo la njëkk a jox confiance. Gëm nga Yàlla, Jébbal sëriñ bi sa lépp, te itam xam-xamit danoon nga ca feese. Mbàkke ruuroo te réeraloo nu te réeroo, te sa reejee ñu neex ba moom lañu noose. Mbàkke réeroo te réeraloo nu te ruuroo, te sa reejee ñu neex ba moom lañu noose. Yaay sëtu mbég di doomi mbég, ku la gis mbég ki nga bég loo waral sa mbég te du sanse. Ku janoog yow de raw na, loolu waral na ñee xel yu ñëw ña lay xelu di siyaar si. Yàlla ngay laaj ci barke Cheikhul Xadiimi sunu yaakaar mu jox la, yow ngay financé. Mbàkke ku la laajul du am, ku la laajul du am, ku xellu dafay ñëw ni groupe sukku dal di mucc ci danse. Yaa dundal ruu yi, dekkalaat nga fi xam-xam, yaa dalal xel yi, Mbàkke kenn du nu tuuse. Yaay dundal xam-xam ak ñoñam, bi nga toogee université bi da yaa ko financé. Te Masaalik Ndakaaru Njaay ñépp bég nañ, dañu woppoon nga samp leen sewetaase. Ba nga wootee ni dëkk bi bëgg naa ñuy sàmm wormaam ji, ñépp a nangu ci saase. Gisatuñ mees ci dëkk bi wala kuy fo ak i caaxaan, te duñ fi gis fu ñu daanse. Ba fi mbas mi amee nga yëkkati xaalis bu takkoo takk daal di leeni financé. Sa diggante kilifa yi yaa ngi ciy def lu rafet lool, Mbàkke ci yow lañuy référencé. Yaa ne casraaye diine ñépp nga koy seen, ndamul islaam ji Mbàkke len duñu tuuse. Ku la fonkul dala xamul, ku la réere na la dem laaji ñooña noona ci saase. Réew mi bég nañ, sëñ Muntaxa ñépp bég nañ, jërëjëf Mbàkke naa ko jéem a làkki français. Réew mi bég nañ, sëñ Muntaxa ñépp bég nañ, jërëjëf naa ko jéem a làkki français. Merci beaucoup, vous êtes roi.
Pare woon nañ ko yoo xam ne bëggoon na si ñëw, mais nag xataayu waxtu week ak fi ñu toll nii nga xam ne daanaka koo gis rek mu ngi waajal màggal gi ak yeneen plateau yu mel nii yoo xam ne si lañ war a dem, moo tax doo may téye kenn. Boo ko defee ñu ngi lay jox nga tàggatoo rek, tàggatoo mbokki internet yi.
Jërëjëf sëñ Modou, yow dañ lay sant bu baax ndax yow moom da ngay sunu xarit lool. Ñun nag dañ lay jégalu ndax xam nga émission bi 17 heures la waroon commencé, waaye comme li ma la wax rek, yitte yi sëriñ bi la. Ñu amoon aw xeer ñu doon teg fële, sëñ Abdou Sama doon ko teg daaray Soxna Jaara, sunu rakk jun bokk ak ndey ak bàyyi jiite daara ja, ñu sëñ ko delloo, ñu di ko ñaanal. Ñu demoon fa mu xaw a guddee, waaye noo ngi ñaanal waa site bi muy Leeri TV ak ñi mu àndal ñëpp, site yi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak moom ci kii bi yëpp rek incha allah. Kolo kolo man nag wala fii xam naa lënkaloo bi kon. Waaw, moo kan ak kan la, Leeri TV la ak xal. Waaw, Leeri TV, Xelcom Matin TV ak Info TV, Info Web TV. Noonu leen di ñaanal bu baax suñu borom taxaw leen, ndax mën ngeen wane leneen waaye yéen sëriñ bi rek ngeen di wane. Kon leer yi am na ndam, sunu ndam yàlla na jëm kanam, góorgóorlu ànd kon lu nu sóorat daane ko. Woowil ma tëgg kër yi te tey indi ay galañ, ma woy fi sëñ Moodu sama waa ji ñu dégg ko. Sëñ Moodu murit la daa sawar te du war, kon ku sopp ko jugal nga yeg yagal gësamul tey ma bëgg ko. Yàllaa ñu boole ñang, danga ma bëgg fonk ma, manit ma bëgg la, ku la dompat ma kaata ko. Sëñ Moodu ku la dompat ma kaata ko. Kon daal la ñuy tàggatoo ak ñëpp rek, di wax nag sama internet di sama soppe yëpp.